Ñëw sànq, Pawlish Mbaye def na ma ci soirée bi lu ma naqari. Seetlu ngeen vidéo yi bi ma Wally di woyal, dafa njëkk a woyal Pawlish Mbaye, woyal Pawlish Mbaye, woyal Pawlish Mbaye, woyal Pawlish Mbaye ba Pawlish kontaan, parce que xaritu borom baqatay la. Xaritu borom baqatay, xam ngeen ko. Bëgguma ko yee, bàyyi ko mu tëdd tëdd noonu rek. Xoolal Pawlish, Wally commencé woy naan soko sama rakk jee soko España. Pawlish Mbaye siif ci kaw seen bi, siifaat, dem bay wàcc, yéegaat, siif pour xatal ma foofu. Te man Pawlish defuma ko dara. Yor na sama numéro, yor naa numéro, mais borom baqata yi, borom yuudi moom la gën a xaritool. Borom yuudi mooy doomu ndeyam. Comme borom yuudi mooy doomu ndeyam Pawlish Mbaye, Wally di ma woy, Pawlish taxaw ci seen bi rek ne day fecc rek moom jëmale suba. Kenn mësul gis lu mel nii. Mel na Pawlish Mbaye moo ma xatal ca bis ba, te xaw ma nag lu ko ci dugal. Ñépp ma ubbil buntu. Baye Zal ubbil na ma buntu, siisuma. Omaro siisuma. Mbay si Njaay mere woon na ma, parce que Mbay si dama ko kaawoon fii. Waaw, parce que dama bëgg Umu Saw, ma juum ci sama mag ju baax ji. Mbay si Njaay sama mag la. Umu Saw moo ma ko présenté woon, nit ku baax la. Mbay si moom problème bi fi amoon bële passé, yéen a ngi comprendre. Te Umu Saw ak Njole duggoon ci biir programme bi. Loolu noonu ma yëgoon ko dal ci kaw Mbay si Njaay. Loolu dafa metti Mbay si. Bi ma duggee tak Mbay si moom daf ma poñe, moom nii la ma def. Xam naa ni bu du woon teg restaurant bi ñu nekkoon, Mbay si Njaay daf may lekk. Nee naa ko teggi loxo bi grand, teggi loxo. Mu ne ma dama la mere. Waaw, mer nag ma jéggalu ko foofu. Ma ne ko jéggal ma, maa ngi koy tuub te dootul amati, te incha Allah dootul amati. Waaw, rakk ji tamit mer bay toj mooy Benjamin. Ma ne ko Benjamin, bul topp sa xol, man awma benn problème. Waaw, Mbay si Njaay dong laa fa amaloon problème. Moo tax bu ngeen seetloo bi ma Wally di woy, déggu leen Mbay si Njaay neexal woy yi, te wax na ma ko, parce que bi programme bi jeexee dama xëcc Mbay si Njaay. Man ko Mbay si, xam nga man dama yàgg ak artistes yi. Mbay si Njaay depuis 2019 laa ko xam, 2019 laa xam Mbay si Njaay. Est-ce que njëkkuma xam Mbay si Njaay ci Ramdaan sax? Mbay si Njaay moom ak Arma Njaay, ah, ñoom 2019 laa leen xam ak Amady Badiane, parce que Mbay si Njaay mii moo doon def tournage. Bi muy def tournage Sénégal, ma dem ànd ak sama jigéen Umu Saw, saw sa gooray baayam, Umu Saw danseur, moom laa àndal ñu dem ci tournage u clip bu Mbay si Njaay. Jour boobu laa xamante ak ñoom. Mu nekk grand bu baax, wax dëgg Yàlla, mais erreur amoon na suñu diggante, ma saaga woon ko, di ko tuum nag. Waaw, grand Mbay si, bësantel sa xol. Xam naa ni jéggal nga ma, mais maa koy waxaat ci live bi. Yow suma mag nga, suma xarit nga. Yàlla boole nañu démb ak barki démb, te dañoo bokk tey loo xamante ni mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddoo de. Mbay si, bësantel ak sa xol. Da nga bëgg sa yaay, bëggoo ko wax sa yaay lu ñaaw. Dootul amati, tuub naa ko, jéggal ma rek. Waaw, dara jarul lii. Wally Seck di ma woyal, Mbay si Njaay téye micro bi naan waa Saragossa neex na. Yow Wally bu du boyee soo ko borom Barcelone maa la may Espagne, nga war ci tool dugal ay yooyu noonu. Sa yaay roqey sey, sa yaay borom Baqara banaasi soo ko fi gënul gënu la. Yooyu ngay waxal nit ñu baax ñi, te daan ma ko waxal. Del continuer loolu, bul ma jéem a def ay yooyu sew yooyu nga ma def noonu. Saragossa neexuma de. Gars yi nag comprendre ñu, mais man comprendre naa. Danga maa mere woon, waaye suma xarit nga, sa rakk mu ngi lay tuubal di la jéggalu. Benjamin it sama xarit bu baax bi, Benjamin, Jéggal ma, tuub naa, tuub naa. Ak lu ma Wally bëgg bëgg bëgg, man bu dee dama bëgg Wally te muy dëgg ci man, lu takk ci Wally sax, xanaa xamuloo li ma kii def moo ma gën a metti, li ma Pawlish Mbaye mii def ak gémmiñam mu mel ni mbonaat. Mais mënuma ko wax dara parce que Wally da koo bëgg, da koo bëgg quoi. Wally maanaam Pawlish moom dof la, wérul, mais dof la boo xamante ni woykat bi bëgg na ko. Te man woykat bi bu bëggee xaj sax, xaj boobu da nga ko war a fonk. Mais Pawlish, nit day jox nit cër. Daje nañ ci programme bi, Wally Seck woyal na la sa parti, bégal na la ba ñépp kontaan, nga dem bay dem, man ma yéeg, nga ñëw dellu siwaat yéeg. So muy woy Soko, yow nga taxaw di fecc, te yow woyu la, man lay woy. Mais loolu siis la. Mar nit ku baax la. Mariasine ñëpp la bëgg. Ni mu la bëggee noonu la ma bëggee. Ñoo bokk ki ñu bëgg. Am na loo xamante ni dara jarul mu ñaaw. Même soo ma bëmaxoon ci scène bi, yow Pawlish, li ma Wally defal keroog nga taxaw, xaw ma danga ko bëggoon a yàq, xaw ma danga ko bëggoon a saboter, mais affaire bu ñaaw la ma def. Mais Yàlla moo ma suturaal, Wally Seck bëggal ma boppam, woyal ko ba mu kontaan, mu tourné woyal ma. Su may Wally di woyal, Pawlish Mbaye day ñëw ba ci wetu Wally di fecc, di def nii, di def ay yëf, te man manuma fecc bu amu ma arrière nag, am sama classe arrière, bàyyi ko mu doxal. Mais Pawlish, solal nga ma ci scène bi. Du noonu affaire, du noonu affaire, du noonu. Man jotewu ma ak yow dara. Bu dee monsieur Bakata yóote maaloo yota zakka, bu dee moo la yónni wala mun la boo demee fekk waa Soko ci kaw seen ba nanga ko bundu xatal, kooku du faramaareen, bëggul, gëmul, xam nga ci dara. Pawlish, na rafet waay, na rafet. Ni nga ma buuxee ci scène bi, buuxoo ma sax, mais jukko yu sew nga doon def, jukko yu géwël la, affaire artistes yi, affaire maanaam man du ma ngaaka daal. Yi nga ma def noonu yëpp mënoon naa ñàkk, parce que man ak yow jotewuñ dara. Man foofu Mbaye Si Njaay laa fa tooñoon te baalu naa ko àq ak Benjamin. Moo tax Benjamin bi ma koy nuyu bakken la ma fayee, dafa ñu kët. Mbaye Si Njaay sax moo gën a gaaw a wàcc wax ak Mbaye Si Njaay, moo gën a gaaw wax ak Benjamin. Waaw, wax naa ak Mbaye Si Njaay ba baab ko. Mbaye Si daa bëri yërmande, xol bi ni nga koy gisee noonu, noonu la xol bi rafetee. Mais boo ko merloowee, bu la Wally di way nii, moom du ci wax, day téye micro bi rek naan Saragossa neex na, Saragossa neex na sara. Xam nga Mbaye Si Njaay mën na leneen lu dul loolu, mais nii la ma def ci woy wi. Seetaat, déglu leen woy wi rek, ngeen déglu ba xam Mbaye Si Njaay aawu na Wally Seck aaw bu jaar yoon. Dinaa ko woo léegi téléphone sama pare, sama grand la. Mbaye Si, yow ñëpp xam nañ ne Ramdaan yaa ko téye, yaa téye Ramdaan. Yaa ngi dégg? Maa ngi tuub, jéggal ma, jéggal ma Mbaye Si. Suma Wally di bàkk, yow xorom si yaa ko yore, yow yaa yor xorom si, yaa ko yore. Te bu fekkee yow Mbaye Si Njaay, yow mi yor xorom si, bu Wally di way Soko, yow da ngay neutre. Te bu ñëwee ba ci Adamo, Adamo sama rakk jee, dégg naa la nga naan kan mooy borom ñoom rek. Dem leen ngeen déglu kaset bi, barki Seydina Muhammad. Bu ñëwee, bu Wally nee Adamo, mu naan mooy borom ñoom de, mooy borom ñoom de, di xeex ak man noonu. Yow man sa rakk laa, Mbaye Si, jàppee ma ni sa rakk, xale laa, dama juum, dama juum, man dama juum. Te xam nga ni man Wally daf ma adhéré biir Ramdaan, comprendre? Te man yu bëri dinaa ko changer léegi, Mbaye Si. Waaw, yaa ngi dégg? Boo amee tee lu la naqari ci Soko, danga may woo téléphone nga wax ma ko, ma réglé ko. Bu dee lu ma war a bàyyi la, ma bàyyi. Boo ma diggalee, ma def. Ndax yow nit ku baax nga te sama grand nga, te dañoo yàgg nag. Mbaye Si, boo waxee dëgg rek, dañoo yàgg. Booba TikTok amul. Li may wax nii booba yàgg na.
Ngay nit ku baax nag, nga bëri ay valeur te mën a woy. Voilà. Mais bul ma sewal Mbaye Sy. Mbaye Sy poñe ma gain. Xoolal, poñe ma ba sama sidi yi taxaw yow. Man fàtte naa sax la ma ko waxoon, daawati géej laa ko waxoon, yàgg na. Sama xel génn na ci nekk na Mbaye Sy mu ngi ko jàpp. Mbaye Sy, jënd naa guro, yëkkati naa samay loxo, les mains en l'air, damaa bëgg nga jéggal ma ci xol bu sedd guy. Mbaye Sy Ndiaye, sama waa ji, yaa mën a woy. Ah, ni nga daan def noonu gën. Bu Wally ne Soko borom Espagne, sama rakk ji wuy Soko doo saay saaye, yow nga nekk fi ci suuf naan kaan waa Roqay sey sa yaay, Mbay Caane sa baay, borom Yaraax, borom Barcelone, Soko Espagne. Te man Wally damaa seexal. Wally yoon bii woyalu ma de, dinaa ci ñëw. Woyalu ma, daf ma seexal. Moo tax man am na si yoo xamante ni léegi dama koy xoolaat. Waaye nag bu mu tax ngeen yeb ma, ku ma yeb nag damay waa déet, bu ma kenn yeb. Waaye nag dinaa xoolaat sama toogaay, ndax président Wally man daf maa bëgg te daf ma yéene jàmm, daf ma yéene jàmm. Man dinaa leen wax avant ñuy dem ci soirée ba, foofu laa waroon njëkkee sax. Mais Mbaye Sy Ndiaye ni mu ma def ci soirée ba, vraiment maa ko tooñ, moo tax mu boy ma côté. Loolu moom d'accord naa. Waaye Pawlish Mbaye man tooñu ma ko, jotewu ma ak moom dara. Te Mbaye Sy Ndiaye sax ba ma ko tooñee ca restaurant ba, baalu naa ko àq. Ñu dem hôtel ba, ma baaluwaat ko àq, muy ñaari yoon. Nga war a bàyyi li ngay def nag, Mbaye Sy. Wally du chaque jour lay ñëw Espagne, te du chaque jour lay way Soko, du chaque jour la. Te man sa rakk la, te ci li may liggéey man showbiz laa ne, te loolu da cee bokk. Yow ñëpp xam nañ ne yaay capot bi, Mbaye Sy. Benjamin, yow tamit sama waa ji, kenn du yow. Mënoon nga maa dóor, punkal nga, gis naa la. Ngan di nit la Benjamin, bu la tiimee ni ngan di nit la, te moo gën a féete xale mag ji, moo gën a féete xale moom. Mbaye Sy Ndiaye sax ak lu muy nekk mag yépp am na doole, parce que ni ma téye noonu, bu du woon teg Pascal Wally, Mbaye Sy mën na maa lekk. Mais Mbaye Sy moo bëggul problème, bëggul histoire, bëggul xuloo, bëggul yooyu. Te Mbaye Sy man daf maa bëgg, man daf maa bëgg quoi, waaw. Mais bu meree nii moom, bu meree moom Mbaye Sy moom mooy loolu. Léegi nag Mbaye Sy, kontaan naa ci yow, sant naa la, gërëm naa la. Waaye nag mënoon nga aawu nag, nga waxal ma ñaari baat yu baax sax, tuddoo sama tur benn yoon. Wally Seck fa nekk di sonn. Wally daa mën a woyal boppam de, aawul boppam. Ah, yow looy jëriñ ci wetu Wally? Maanaam liggéey bi, même boo xulowee ak nit ki sax, da nga war a def affaire de professionnel. Comprendre nga, Mbaye Sy? Moo gën daal, toppante baaxul. Te yow suma mag nga, nit ku baax nga, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Essentiel bi programme bi jeexee, Mbaye Sy ñëw naa ba ci moom, ñu mu téye sama loxo, woo Benjamin rakkam, ne ko kaay. Benjamin ñëw, mu ne ko jéggalal Soko comme ni ma ko jéggalee. Waaye fekk na programme bi jeex na. Benjamin sax bañ may woy dafa téye loxo yi, maanaam daf ma yéex a jéggal. Te bi ma yegsee laa doon jéggalu ba programme bi. Kon xam nga loolu dootuma dalati. Dama sax ruus après. Baye Sall daal laa fay toogal ñuy dajjeeku. Baye Sall moom non, Baye Sall moom, Wally, Wally, Yàlla na nga yàgg ak Baye Sall. Barki Seydina Muhammad, nit bu sincère nii. Te Baye Sall, li ma neex ci Baye Sall, dafa naturel, maanaam moom ñoddiwul dara. Tey bu ko neexoon mu ne Michael Jackson moom laa àndal doon manager am, barki Seydina Muhammad. Mais Baye Sall ngay toogal nii, xoolal, du la wan ne sax maay Baye Sall man. Billahi, bi ma nee tëll ci hôtel bi, xoolal, ànd ak ñoom Omaro ñuy yéeg ci kaw di enregistré. Xoolal, Baye Sall daf ma gis rek na ma weew soo ko léegi doog a ñëw, yaa ngi doog a ñëw nii, xamee ma ci saasi oyof, wàccee boppam. Te xam nga tey même su la Wally bëggee, Bu Baye Sall ne woon Waly bul wax ak Soko wala di ko jëma xeex foofu, kon li ma fa am duma ko fa am. Nañ waxante dëgg. Mais bi Waly ne dafay maye yëre yi, yëre bi da koy may Soko, Baye Sall moo taxaw. Ah, ma laaj ko, man ko Baye Sall, problème nar naa am de. Mun ma lu tax? Ma ni ko Waly bu ma joxul yëre bi, oh, lii dina metti de. Baye Sall dama Soko, dalal sa xel, mariage lu mu digg def ko, te yëre bi yow la koy jox. Moo ma wax lii kay, Baye Sall ma ko wax. Kon nga xam ni li may Waly Seck yéene, ñoom dañ ma yéene lu ko raw. Mënoon nañ ni Baye Sall bu taxawoon tey, Waly ne dafay may Soko yére bi, Baye Sall ne ko bu ko may Soko, dama kaa soxla, gën maa soxla yére bi. Am na nu muy demee, yére bi yem ci Baye Sall de. Mais Baye xam na ni ma bëggee Waly, xam na li yére bi fu mu toll ci man. Yére bi du yére, yére Waly Seck du yére, du question ay yére. Man am naa yére, am naa dàll la. Barke Seydina Muhammad, dàll Waly yii duma ci dëgg day, duma ci dox ba dëgg ci day. Dàll yii bi ma yegsee sama kër ba pare, fóotuma ko sax, ndax boo ko fóotee maanaam xetu Waly day deñ ci dàll yi. Fóotuma dàll yi, fóotuma manteau bi, xetu Waly gaa ngi ci ba léegi. Barki Seydina Muhammad, mbuus laa ko utal di bañ odooru Waly génn, ma jël mbuus def ko ci porte-manteau nii, xoolal, tëj ko, parce que bu ma ko bàyyee plein air, xetu Waly day dem. Yaa ngi dégg? Voilà, mention spéciale nag, may gërëm Pascal Waly. Pascal Waly neex a dëkkal, kooku cousin Waly la. Moom la Waly doon wax naan Pascal mon cousin. Du dégg ngeen ko, Pascal mon cousin. Waaw, Pascal moom jaru may taf photom fii, ndax àddina bi yëpp xam nañ kuy Pascal, ñëpp xam nañ kuy Pascal. Man ak Pascal ñoo bokkoon chambre, mais Pascal lu ma laal mënu ma jëlal, lu ma teg loxo mënu ma jëlal. Su ma nekk Pascal lii rafet na sax, mënu ma jël. Mu jëgg damaa rus toog def nii, laajatuma ko dara. Dof la, wéeru. Barki Seydina Mohamed. Pascal lu mu yor nga ni ko Pascal lii dafa rafet, mun la yow da nga bëgg woykat bi, kon jël ko. Moom dem na ba benn moment ñu guddee di wut hôtel, mënaguñoo am hôtel. Pascal ne buñ ko yóbboo ca discothèque ba sax mu fanaan fa. Moom dafa bëgg a Waly te uti ci ay luxe, uti ci ay succès, uti ci dara. Gisuma nag ku ko gën a bëgg a Waly Pascal, man gisuma ko. Ku dee yaag sa bàmmeel. Damay nettali rek, gisuma Pascal man ku ko gën a bëgg Waly biir Faramareen, man gisuma ko. Barke alxuraanu karim, ñëpp a bëgg Waly nag ba ci man, mais Pascal dafa bëgg a Waly ba ku bëgg a Waly mu bëgg la. Waaye boo bañee Waly baa nga wax ko dara lu ndaw lu tuuti nga mas ko classe Waly, Pascal bàyyi na la, dootul wax say wax. Xam nga tax Pascal bëgg ma? Mësumaa wax ci Waly lu ñaaw. Bu loolu amoon, Pascal deretu Waly la. Pascal Waly deretu Waly la. Danaan kaan Soko mii mas na laa saaga, billaahi, wala mu ni ko Soko mii bu ko defal lii parce que nangam ak nangam. Mais damay toog man, Pascal Waly ci boppam moo may woo téléphone ne ma Waly Secka ngi nii, dafa bëgg a wax ak yow Soko. Barki Seydina Mohamed, tëdd naa fii sama kër di nelaw ay minuit, 1 heure, Pascal Waly ànd ak Waly woo ma téléphone, passe ma Waly, Waly wax ak man, tàggatoo, ñu dem bay wax tàggatoo, Waly may ma xaalis bu bëri. Barki Seydina Mohamed, teg ko ci loxol Baye Zal. Baye Zal doo ma bàyyi ma fen, Baye Zal du ma bàyyi ma fen. Donc ma ñëwal leen tey la amoon ca hôtel ba. Ma ñëw ci hôtel ba, hôtel baa neex, hôtel Waly ba ma fay dem, ni ma def ba de yegg fa lépp dinaa leen ko nettali, ak bi ma gisee Waly ni mu def ak man. Waaye nag du lépp laa leen nettali de, du lépp nag. Am na loo xamante du ma leen ko nettali. Li ma leen mën a nettali moom laa leen di nettali. Waaw, ndax vraiment Waly man aw ma fayam daal, aw ma fayam. Barki salaatu faati, yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi. Aw ma fayam, sagal na ma devant partout dans le monde. Waaw, Soko Waly Espagne bi moom wër na àdduna, loolu wër na àdduna.
Kenn mënatumaa merloo ci këru àdduna, ndax Wally Seck bégal na ma ba noppi. Te Mariasine, dinaa leen wax kan mooy Wally ak li Yàlla def ci Wally. Di ngeen ci mos tuuti, yéen ñi ko mosul gis, ngeen préparé wu. Lu garaaw laa leen wax. Son bi da ngay dégg li Wally wax. Wally da doon wax ak man ay parole. Nee na Wally ñëw na, Wally Espagne Soko may naa la ko. Nee na moom may na ma, maanaam ma doon Wally Espagne. Maanaam man fu mu toll nii, ku ma gis rek gis nga Wally. Man maay Wally. Xam nga loolu du woy kese. Yow yaay maanaam nit ki la xool yëkkati yéreem bu mu sol, te ku ne xam na ni artistes yi dañuy ragal ku leen liggéey. Nga jël sa yére yow jox ko nit, mën na la cee yàq àdduna ak alaaxira. Mais Wally dafa xam ni ma ko bëggee. Barke alxuraanu karim. Mu xam ko nag, wóolu ma, ñeme ma, xam ni man nitu kese laa. Lu koy yàqal duma ko def, lu koy gaañ duma ko def. Barki Seyduna Muhammad. Bu dee sama bëgg Wally am na triché, Yàlla bu ma yendu tey. Da nga foog ni Wally ku mu jekku rek may la yére. Non, non, non. Da ngay nekk dof nii. Man bu ma nekkoon dof, Wally dina jël yéreem di ma ko may. Nit man ma woo corrompu ma, jox ma 10 000 euros pour ma jaay ko yére Wally, mu dem liggéey Wally yàqal ko. Bu ma naree def loolu, yal na ma Yàlla def xolal mbóot, mbóot may xolal mbóotu, mbóotu, yal na ma Yàlla def xolal, xolal, xolal kat man ndeyam def mboot. Ma naan ngooxii ngoog, ngooxii ngoog. Jëmm ji, Sénégalais yi xamu leen ko. Du ma fi nekk di teg li ma woyal de. Après yéen ñëpp dégg ngeen li ma woyal ba pare, jaruma koy teg nii. Sinon waxtaan bi du ma neex. Gis ngeen Wally, nitu Yàlla la. Wally nitu Yàlla la. Billahi wallahi wa tallaahi. Nitu Yàlla bu mbubboo musique di ko def. Ba xam ngeen ni Wally ëpp yërmande. Li arab naan ar rahma, rahma maanaam yërmande, ci Wally la fekk baax. Wally mooy yërmande. Wally mooy yërmande. Barki alxuraanu karim, gisuma nit bu ko gën, mësumaa xam nit ku gën a baax Wally. Moo lay wax de, dafa gën. Billahi, te wàccee boppam nag. Xoolal Wally, maag moom ñoo toog naan café. Photo baa ngi nii, jour bii la. Boobu demaguñ ci programme bi. Mu toog ak man, ñu naan café. Mais maanaam li may bëgg bëgg Wally yëpp laa leen di wax. Mësumaa taxaw Wally ba def vidéo yu bari. Man duma def vidéo, duma ko mën. Xam la moo tax? Maanaam jëmm ji boo ko gisee, sell gi mu sell, maanaam Wally leer gi mu àndal, ba pare yar gi mu àndal, dama loos bi wax lu mu wax reetaan la, dóor la. Doo nekk ak Wally moo neex, ànd ak Wally ci boppam. Non, loolu dara dàqu ko. Barke alxuraanu karim. Yow nit koo xamante ni maanaam yow boo ko jegee rek, yow waxuma, non seulement da ngay avancer, moom boo koy laal moom day bëgg nga dem. Moom ci boppam mooy bëgg yow nga, maanaam Wally, li tax gars yi di rey seen bopp, Wally maanaam da lay jëlee fii yóbbu la fële, te fi mu lay jëlee yow, fi mu la jëmee moo la koy gënal. Barki Seydina Muhammad. Te xoolal, da koy def ci taalibe, looloo gën a doy waar. Da koy def ci taalibe. Barki salaatu ala nabi. Xanaa xamu leen yëre yi ma Wally jox, man la neex ma filmer ko, mais Wally mënoon na ma ko jox te kenn du ko yëg kat. Man xam nga man influenceur laa, loolu dama koy sagoo. Maanaam Wally day def te maanaam du ci ut ay ñu gis leen ma ay lii. Barki Seydina Mohamed. Mais ñun influenceurs yi, ñun ñooy jël suñu vidéo di tiitaroo loolu, parce que tamit c'est normal. Wally du ma may yëre bu toll noonu ba pare ma nekk ci diggu dëkk bi, ah, yàgg a xeexal Wally, ñépp naan man Wally xamu la, Wally fonk la, Wally noppi rek, man it ma noppi rek jàpp tëwoo bàyyi. Waaye vendredi bi passé sa Saragossa, ku ne xam ne bis bi dafa mel ni man lañ ko parrainé woon, daa mel ni bis bi maay borom. Dama ca yëg sama bopp bu baax a baax.
Barke alxuraanu karim. Boobu ba léegi génnuma, damaa sonn. Waaye xoolal, lii dootul fay. Te lu may taqaleeg Wally ci kaw suuf, man gisuma ko. Billaahi wallaahi watallaahi. Dama ni Ramdaan ba mu daj, maa leen xoolee jëmmug Wally Ballago Seck, barke salaatu ala nabi. Maanaam hôtel ba rek bu fa yemoon neex na. Dama ñëw ci hôtel bi, tak woo Omaro, mu teg ma ci code. Ne ma man maa ngi ci salle bi, waaye Wally mu ngi foofu, léegi mu wàcc affaire yooyu. Omaro mënoon na ñëw, maanaam gëlëmal ma, ne ma Wally génn na, bu ko defee du ma toog di ko xaar. Yaa ngi dégg, ma toog tuuti woo Baye Sall, moom it mu assuré ma. Pascal laa coupé, woo ko di waxtaan ak Pascal rek, Mar Yacine wàcce ci hôtelam ñëw. Ñu daje. C'est giseeg Wally booy yéen. Man gis naa ko maanaam trois fois, bi mooy troisième fois may toog ak Wally nii, mu toog ma toog ñuy waxtaan. Waaye xoolal, ba léegi mënumaa miin gis Wally. Barki Seydina Muhammad. Xam nga man artiste bu mag laa. Nit ñi dañ may gis di daw di xëm. Nit ñi dañ may gis di énervé wu. Nit ñi dañ may gis di ma song. Man bu ma gisee Wally, maa raw xaru yar. Maanaam Wally boo ko gisee yow doo bëgg a wax ci kaw. Non seulement moom respect bi mu lay njëkk a jox, et foo jaar danga ko koy delloo. Danga koy wan ni ko danga ko bëgg, di ko xeexal guddeeg bëccëg, nga jàpp ni Wally gisu la, tegu la bët, bàyyiwu la xel. Barki Seydina Muhammad. Et bu dee la nga koy defal dëgg la, na yàgg rek ñu xam ni dëgg la. Bul dem ba mu yàgg rek nga changé camp, def comme ñooñu noonu. Jekki saar bëgg Wally, naan Wally dañ koy ci jàpp, Wally waaw nit dong la, Wally waaw lan, Wally ñu nit dong de. Billahi wa rabbul kaaba, jëmm ji du nit dong de. Bu doon nit dong la, nit dong li muy def nit dong da ko man. Nit dong mën na li Wally man. Yéen xam ngeen li Wally def ci social. Bu leen xool li muy woy. Xam ngeen ñaata borom kër la Wally di fayal seeni ay luyaas. Non. Kii jëmm ji, barki alxuraanu karim, bu naree dugg kaso man, yàlla naa ko duggal kaso man ci palaasam. Moom mu ne ci biti. Barki Seydina Muhammad, ñu dem ba àtte ne Wally dañ ko war a tëj. Man soo ko man, ma jébbal sama bopp garanti ñu tëj ma, Wally génn moo ma ko gënal. Barki Seydina Muhammad. Aka moo neexoon Yàlla ne ma, ndax man nga wàññi say at, may ko Wally mu dund ko. Kon ma dagg samay at man, dagg ca ay chiffres, jox ko woykat bi. Billahi tollu naa foofu. Bu ngeen ko xamoon fi ma toll ci moom, da ngeen koy dépassé di dem. Kii dafa baax. Wally Seck nit ku baax ngi. Nit ku mën a dimbali ay nit. Nit ku am yërmande. Fii ci Europe nii, Europe gii ngeen di gis nii, moo xam France ak Paris, am na ñoo xamante ne ñu ngi may dégg, seen courant, seen luyaas, seen dund, seen lekk, seen naan, Wally Seck moo leen ko yore. Wóor na Yàlla, ay attaques yi moo leen ko yore. Mais bu solee pas d'éléphant, ñu wax ci sañse bi li mu sol baax, duñ ko waxal lu baax. Mais Mar Yacine buy dox moom ay billets 100 euros yu vert lay yore. Barki Seydina Muhammad. Wally mooy xool sa kat ba pare. Man Wally dafa mel ni wëlu yu la moom. Man li ma seetlu ci moom, période yi may may xaalis yëpp day fekk du ma yor dara, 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 damay wow koŋ. Wally xoolal, musuma ko ñaan. Billahi, ba ci yëre bi daf maa woo ñuy waxtaan, man ko maar li nga sañse wàccee ko Barcelone, lii rafet na. Mun ma soko dama la koy jox. Xanaa looloo yéene ma ko, bëggoon ma ko jox la. Waaye dafa jóg pour honorer ma, mu honorer ma ci sama dëkk, fekk ma sama dëkk, sagal ma. Keroog dama jooy. Barki Seydina Mohamed, ba léegi bu ma dégloo way wi nii, xale yi di ko challenge sax, damay jooy ba léegi. C'est pas la première fois mu woyal ma nag. Yàgg na maa woyal, woyal na ma Soko sama rakk jee borom Espagne, Soko woo naa la. Maanaam dama bëgg ngeen xam ni man sama bëgg Wally, bëgguma ko sax pour mu may woyal. Du looloo tax ma bëgg ko de. Dama kaa bëgg man te Yàlla rek tax.
Billaahi wallaahi wa tallaahi, lu ma yéene mu dal Wally Seck ci lu ñaaw, man Soko yàlla naa ci jiitu. Te képp ko yéene lu bon, yàlla nanga ci jiitu. Jëmm ji du ko ñuy yéene lu bon. Bu ngeen xamoon li ne ci ginnaawam, du ngeen ko yéene lu bon. Kii li mu yore diriger ko, non, nit simple mënu ko, mënu ko. Wally mooy l'homme social. Lu mu fekkee faj ko nag. Xawma luñ ko waxul wala lu mu yëgul, waaye lu mu yëg fekkee ko, moom du xaar ñu koy laaj. Billaahi, benn waaye dafa ni ma: "Yow Soko, damay gis Wally Seck dalay way, daf la bëgg." Ma ni ko: "Wally li ma bëgg bëgg maa ko raw."